Naa ñëpp fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma xool li xew ci réew askanu sunu gaal. Cey Tambacounda, inauguration yaa ngay jàmbaajoo. Yëgle kaay gi ne financement ya xaalis ba ne wasar 500 milliards yi fa war a tàbbi nag. Yëgle kaay gi ne ki 2023 jàpp 2025. L'Observateur yëgle kaay ne ma kaay nag, bala ñoo sori ma wax la lu yéeme, lu doy waar lu xew ca fa nga xam ne moo di ca Tambacounda. Ab vieux di pa di mag, yëgle kaay gi ne gu am lu tolloog 60 ans, mook benn chauffeur bu am 45 ans, ñoom daal ñoo jàpp ñetti xale yu jigéen yoo xamante ne ay mineur lañu, sëgg ci ñoom di siim seen maringaañ. Mbir mu ni mel nga xewe ca Tamba. Mani la Tamba kay fi mu toll ni ñoo yenu bës. Waay waay, magum 60 ans lu muy def ci xale mineur? Bés bi la jour yëgle kaay ni ma kaay ma wax la waa ji ci jëmi boppam, ndeysaan, doon faju rek ndax tële loolee ñuy wax impuissance sexuelle moo ko jàpp, mënul dara. Tax rek ki nga xamante ne moo di sëriñ bi di marabu bi, yëgle kaay gi ne di charlatan bi maa mën bi ni ko mën naa dara, kaay ma faj la. Yëgle kaay gi ne waa ji yëkkati 2 million jox ko te dara wéru ci. Waa ji de sa dëgg dëgg ngóor a jaral na ko 2 million mu attan ko cay def ngir wér. Daw seeti li nga xamante ni moo di musique. Lapa Diagne yëkkati ay kàddu yu wér te wóor yu dul dañ. Lapa ne musique day apporté wu ma dara, joxuma tous, awma ci lenn. Lenn daal am naa ko ci muy siiw ba tasaaroo ba mel ni xorom ak sama relation ki nga xamante ni moo di Omar Pène mi ma woyoon wooy wax. Lapa am na mbaam la drogue, waaye bu leesoo loolu awma ca dara. Liggéey taxuto am. Yëglekaay bi di L'Observateur def ak ñun enquête ci ñi nga xamante ni yëglekaay gi ne ñi ngi fayee ko lu yées 100 000 francs CFA. Tund gi saf na ci ñoom de, tar kay la def ba weesu tar ci ñoom. El Hadji Mbeng mi am lu tolloo 42 ans, yëglekaay bi di L'Observateur nepp ASP la, 50 000 francs yi muy am moom day ne 50 000 yi tax na amul tut sax kàddoom këram ci couple. Moom day ñimewuta addu wax yëkkati kàddu. Yëglekaay gi ne dem na sax ba ñàkk li nga xam ni moo di baatam ci ab couple am. Omar Ndoye mi di liggéey ci benn keesu banque, yëglekaay gi ne moom day ne liggéey day taxuto nekk à l'aise, taxuto am dund gu baax. Maanaam comme bii mi de ca dëgg-dëgg nañu yemale bëgg-bëgg yi bu nu bëggee am dund gu neex. Les Échos yëglekaay ne ma xale bi de ay waajuram saa su seen xel demee ci moom seenu dund du neex. Les Échos ne xale bi ab footballeur la bu am 13 ans. Yëglekaay gi ne moom ci jëmi boppam ci bassin de rétention yi ci la daal di lab, ma nga fekk baax ci Yëmbal Noor. Ay waay ndeysaan, ci noonu la ñàkkee bakkanam. Le Témoin quotidien yëglekaay dikk ak ñun ci Pape Alé Niang, ne ñu Pape Alé Niang day ne bakkanam la ci teg, dem na banaan je reste fort et déterminé ngir xeex laa la wax pour li nga xamante ni moo di sama liberté ak liberté mboole seen presse. Combat bi day amul lu mu jaralul Pape Alé Niang, moom day ne daw ci saala yaay ndeer. Laas yëglekaay ne ma waa Tambacounda day fi toll ni waxunu dara. 17 mesures yëglekaay gi ne pour 500 milliards. Bés bi le jour yëglekaay ne soleil à l'est, ma ne jant baa nga est. Yee waay ndaw samba, 500 milliards ngir raison Tambacounda bi ci diggante 2023 ba 2025. Direct News yëglekaay ni ma réhabilitation bi nga xamante ni moom lañ doon amal ci aéroport Tambacounda bi, njiitum réew mi président Macky Sall bég na ci laa la wax, kontaan na ci, satisfaction totale la ci am. Yëglekaay bi ne Ablaye Dieye ma nga xamante ni mooy njiital aéroport, njiitum réew mi kontaan na bu baax a baax ci ab liggéey. Revue de presse du jour ko xamle. Tribune yëglekaay ne Macky Sall ca Tambacounda, 10 weer dongu des ci ak jeexalam ci réew mi le, à 10 mois de son départ, Macky en campagne. Macky Sall ngi campagne, campagne gu metti laa la wax ca foofee nga xam ne moo di ca Tambacounda. L'info yëglekaay ni ma ci joojale jamono waaye Yewwi Askan waa ngaa daje yi Philippe Bande ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi. Ñoom day fi mu toll ni tembe la ñuy waajale yéeme te doy waar ni ki 31 décembre, ci jamono ji nga xam ne ci la njiitum réew mi war a génn wax ak askan sunu gaal. Bëgg nañ caa amal concert casserole. Ñoom waa Yewwi Askan Wi bokk na ci li leen tax a génn mooy coow li nga xamante ni moo am ci xaalisu fond Covid gi ni nu ko def. Khalifa Sall ne xaalis bi ñu luubal ci wàllum fond Covid gi bu ko kenn tuutal, bu ko kenn cof laa la wax. Ma ne nit détourné na lu gën a tuuti loolu tëdd ci kaso. Vox Pop yëgle kaay ne ma moom koy Ousmane Sonko mayul dara njiitum réew mi, wili pande na ko laa wax ci ay partenaires au développement. Ousmane Sonko njiital Pastef, yëgle kaay gi ne est-ce que sax du njiital Yewwi Askan Wi, njiital opposition bi. Vox Pop yëgle kaay jox kàddu ki nga xamante ni moo di Abdoul Mbaye, mu ni moom personnellement Sonko du leaderam, loolu munul ne. Moom day ne ñoom opposition bi dañoo war a ànd àndum nawle liggéey ngir askanu sunu gaal, waaye di wax naan maa jiite, kii moo topp sama ginnaaw, loolu ay tappale la. Nanu bàyyi yooyu ndax ëllëg mën naa nekk ci wetam di ko jàppale, lu mën a am la. Wax daal bu wérul nopp yo koy dégloo war a wér. Ma ne opposition bu mature dëgg la ñu soxla. Cey lii yor yor yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko contre attaque ci diggante mbiram ak Adji Sarr mile. Le Réveil yëgle kaay ni ma Sonko koy déposé na plainte contre Mamour Diallo ak ñi mu àndal. Ma ngi leen di toppee association de malfaiteurs, tentative de corruption active. Libération yëgle kaay ni ma avocat Ousmane Sonko yi kay plainte bi nga xamante ni moom la ñu déposé ña ngay topp Mamour Diallo mi ma la wax léegi, Adji Sarr, Sidi Ahmed Mbaye, Viviane ak Moussa X. Ñoom ñëpp lañ leen di toppe moo di tentative d'escroquerie en jugement, ay fabrication de preuve, ay njuuj njaaj yu kenn xamul. Ousmane Sonko kay fi mu zone ni tembe yëgle kaay gi ne moom moomee vent ci Sénégal ak i coow. Ba tey hôpitalu Aristide Le Dantec gi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ñu ngi ko defaraat bëri coow. Fournisseurs yi fi mu toll ni tembe ña ngay réclamer lu tolloo 4 milliards ay bor yoo xamante ni dañ leen ko war a na fay, fayu ñu leen ko ni ki keroog ba ñu tëjee hôpital beeg nëgën. Ca dëgg dëgg mbir mi yéeme na te doy waar. Joueur bi nga xamante ne ak ñàkk deman ca Coupe du monde.
Doy na waar lool ci moom. Yëglekaay gi ne kooka Mbay Ñaan lay wuyoo, ni ki démb dugal na bii ci Ligue 1. Ismaël Jacobs, yëglekaay gi ne moom it def décisif bu am solo. Sunu lamb, yëglekaay dikk ak ñun ci lamb ju am solo diggante Balla Gaye 2 Boy Niang 2 ni ki le 1er janvier. Pape Konaté yëkkati ay kàddu wax ci lamb yi. Moom day ne Balla Gaye 2 warul attaqué benn yoon ki nga xamante ni moo di Boy Niang 2. Te kat seetlu nañ ci open press Boy Niang 2 bi, li nga xamante ni moo di ab discours am wonewul li mu doon. Balla Gaye 2 nanu dimbali rek ba bu mu am excès de confiance. Ci bu naa ko wóolu boppam de turam, musiba mën na koo daal. Ñaari yoon yu bokkul la te ñoom ñaar ñëpp Tapha Tine képp képp rek dong mooy di seen adversaire këma, maanaam moo bëre kii bëre ka ca des. Ah, xam na leen ñoom ñaar de. Baax na daal. Sëy laatir bu baaxee ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf mbokk yi. Nag suba la ñu fas yéene sargal, teral les icônes de Thiès, nuit de l'internet le 30 décembre. Hé du yomb de, maa la ko wax. Oui. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, nuyu nañ leen, siyaar leen, tatagal leen, jox leen seen wàcc waaye fu ngeen mën a ne ci biir réew, biti réew ak fu mën di doon, jox nañ leen seen wàcc waaye kontaane leen. Café gi mbokk yi, ñu naan ko ba simbaleexu, yéen ñëpp naan leen ci café gi. Waaw, nuit de l'internet suba ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, Thiès Info ko woote ca Sams Prestige. Na ko ñëpp waajal, na ñëpp waaj ñu ñëw. Waaw, na ñëpp teew waajal ko, yaa ma gën a xam. Donc ñëw leen ñu sargal nag icônes yi. Waaw kay, waaw, Thiès Info moom Thiès Info la. Taaw njëkk a juddu, njëkk a baax. Donc suba la ak jàmm ak salaam. Waaw, donc ku ko dégg na ko njottali sa moroom ca Sams Prestige. Waaw, su ko defee nag par invitation la ñuy duggee. Fexe leen jege ñi nga xamante ni ñoom laay waaj a tudd nii. Waaw, ñu icônes yi ñu invité leen, mbaa ngeen jigee Sey Latir bu Thiès Info. Waaw, mbaa ngeen jige ma man mii, mu ngi noonu. Waaw, ñu fas yéene sargal nag ki nga xamante ni moom moo di également waa série bu Polygame. Waa Polygame, xam nga waa Polygame ca Thiès, wax dëgg ñi ngi def lu am solo, gàcce ngalaama ñoom. Donc seen série bi siiw na te Thiès lañu dëkk, kon faaw ñu sargal leen. Ah, soxna Julie Cissé, ah, moom it faaw nu sargal ko. Ousmane Diagne, ah, ñëpp ko xam, Ousmane Diagne maire, ah, moom it jàmbaar la. Babacar Diop, waaw, moo lëmbe Thiès, yéen xam ngeen loolu. Ah, dañ koo fas yéene sargal, moom it ci icône yi la bokk. Ah, Mamadou Lamine Massaly, ah, liggéey bu am solo bu mu nekkee ci dëkk bi Thiès kaay, ñëpp xam ko, dañ koy sargal moom it. Ah, Jeeba woykat l'international, ah, ak Jibril Sarr docteur. Xam ngeen ni nag lii am na solo. Donc ñooñu la muy juróom-ñaari nit, incha Allahu rabbi, ñu fas yéene leen sargal. Kon nag ku ko dégg na ko jottali sa moroom. Suba la ak jàmm ak salaam di la 30 décembre. Waaw, donc na ko ñëpp waajal. Man Fall Damel maa nga fa. Waaw, équipe Thiès Info bi ñëpp ku leen nam bëgg leen a gis, neel saraax Sams cey suba, cey suba. Wuy, kafe gi nag nanu ko naan gaañ. Waaye yéen gaañ yi, yéen nag waarewu leen. Ah, waarewu leen laa leen wax. Ah, màgget gu am 60 ans, lu muy wuti ci ay mineur? Ah, ba ndogal gi di ko ca fekk. Ah, baax na. Ah, si gaañ yi di man daal xuma lu tax mag ñi xeebadi rek. Mag ñi daal lu tax nu xeebadi rek, man jaaxal na ma. Am na benn village, benn booy nee na ma ñun booy yi de mënuñoo am dara, ndax lu nu nar a jël, lu nu xool ba ni nan ko jël muy sunu moroom, magum jëmmam ni fëng ni dëng ni mbaamay jóge fële jël ko ci sunuy loxo. Lu nu yar ni dañuy màgg ak moom, mag ñi jël ko ci sunu loxo. Ah waaye yéen di nag di leen bàyyi gone yi nag, yéen tamit nag. Ah, baax na. Ba suba ak jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf.